Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Bis bu yàggul bii, mbokk yaa ngi toog de, waa Espagne, ma di leen gis wax ni maa ngi gis sunu borom fan yi. Waaw, billaahi wal kitaab, mu ngi toog toog bu yiw, maa ngi gis yu bari yu ko wër.
Amul yonent, amul malaaka ku mas a taxaw, Yàlla taxaw di wax ak yow, amul. Yàlla kenn du ko gis, il est inaccessible, il est inaccessible. Et son inaccessibilité qui représente la sécurité du monde, la sécurité de toute la création, parce qu'il est inaccessible. Bu ñu jotoon ci moom ba léegi sàkkal ko pexe.
Non, yow Yàlla bu ci boppam, Yàlla bu wàcc bu ñëwoon ak jëmmam tey ci sa loxo bi ne la dañ may gis, du tax nga gëm ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tey woon ci sa loxo ne la Yàlla dañ koy gis, du tax nga gëm ko. Loolu moom jarul nga indi àdduna bi yëpp, yooyu yëpp Yàlla ak yonent bi la ëpp doole. Yàlla yonent bi laa la indi sallallahu alayhi wa sallam ne la bu tey woon ci sa loxo ne la Yàlla ku ñuy gis la, du tax nga gëm ko. Yéen weddi la leen Yàlla mooñaale. Xam nga Yàlla amul, du def dara par hasard, lépp lu mu def rek am na lu tax. Waaw, fi mu bindee way gëm yi, bind na way weddi, yéen ci way weddi yi ngeen bokk, ak lu ngeen lu nit mën a def, lu mën a xew, yéen ci way weddi yi ngeen bokk rek. Ngeen mës a gëm. Boo bokkee ci kuréel gi nga xam ne nag ci weddi la ñuy sax, ñooñ moom xam nga ne.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sama waa groupe Daaru Sunna, nuyu naa leen, ziar leen. Alhamdulilah, ay jiital sama nuyoo si kuma teg vocal bi nii. Mbokk mi, dégg naa si sa wax, daa mel ni dangaa saxal ne Yàlla duñ koy gis. Mbokk mi, demeewul noonu de. Waaw, Yàlla dañ koy gis, Yàlla dañ koy gis. Waaw, loolu tawxiid la, tawxiid moo ko jàngale, Yàlla dañ koy gis. Te yow fu nga sukkandiku ne Yàlla duñ koy gis, ah, wala boroom xam-xam yi sukkandiku ne Yàlla dañ koy gis. Xaala lan taraani, Yàlla kay yonent Yàlla Muusa moom la wax ne ko lan taraani, mooy yow yonent Yàlla Muusa mënuloo may gis. Waaw, dafa wax yonent Yàlla Muusa mënuloo may gis ak duñ may gis, loolu bokkuñ. Mënuloo may gis ak duñ may gis, loolu dañoo wuute. Wala Yàlla moom dafa xamutoon baat buy firi mënuñ may gis. Man loolu lay laaj, lu tax moo yonent Yàlla Muusa lan taraani mënoo may gis, waxul ko lam uraani mooy duñ may gis, xanaa moom dangaa xamutoon. Te it maanaam luy tegtale ne Yàlla dañ koy gis, yonent Yàlla Muusa ah nekk ab yonent, dégg nga, jomm na muy réeree loo xamante ni lu jomm si Yàlla. Loolu day tegtale ne Yàlla dañ koy gis. Mooy yonent Yàlla Muusa jóg gum jóg sàkku gis Yàlla, maanaam bu fekkoon Yàlla dañ koy gis, jomm na si yonent Yàlla Muusa muy réeree loo xamante ni dafa jomm si Yàlla. Mbokk mi, seetaatal li ngay wax bu baax a baax.
Waaye it keneen bu ñëwoon feeñu ma nii, comme nii may tëddee nii rek, wala ni ma nekkee sama néeg rek, ma jékki-jékki kenn ne saraax sama biir néeg. Xam nga tëj naa bunt yeeg yooyu, kenn ne saraax, xaw ma fu mu jaar ba dugg rek. Waaw, xanaa bu yow boo ko gisoo da ngay tëb na ay yonent bi dikk na ak dee la mu wax ak. Waaw, xam nga fi mu nekk nii rek lépp tëju na, kenn ne fëleet rek ñëw nii sama kanam, ni may waxe ne jemeet rek dikk daana maa yonent bi. Léegi dañuy gis Yàlla, duma ko gëm, dama ko naan déedéet, c'est faux, doob yonent, da ngay sóob, saytaane nga rek bu dikk nii sama kanam bëgg maa réeral. Onze billahi mina seytaan rajim laa koy njëkk wax. Yàlla na ma Yàlla musal ci yow rek, foo xam jëwal, ndax danga maa bëgg réeral.
Lii nag ñu baree bari réeréer nañ ca. Jékki-jékki rek kenn ne jameet seen kanam naan maay yàllaak wala maay yonent bi wala léegi may naal dootoo deewateeg, may naa la nga gis maak léegi ab yonent nga ak wala bu la neexee bu fi julleeg, ah yow mii sax boo dee naa la dekkil subaak di la nax. Moo tax ngëm, wallaahi ngëm mooy lépp. Yàlla nañu Yàlla may ngëm.
Ah, yow daal Moussa moo fi sa moroom daal. Waaw, yéen daal Moussa alayhi salaam moo fi seen moroom. Ay waajili, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaru Sunna, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal yiwu Yàlla, waaye di ñaan kàddu gi fekk leen ci jàmm, waaye di ñaan Yàlla mu sàmm leen, aar leen, Yàlla wéral seeni cër, guddal seeni fan, barkel leen, barkel seeni njaboot, waaye Yàlla dëppale suñuy jëf ak jëfi Alxuraan ak sunna ba duñ fi kannasu di fi gëm lii ay faa nga dajji. Suñuy jëf yëpp Yàlla nay mel noonu. Su melee noonu dañuy nite, gëm la Yàlla wax akub yonenteem. Lan la Yàlla wax? Lan taraani. Lan la Yàlla wax? Ñi fi doon jéem a laaj Muusa dañ lay gis, yow Yàlla dañoo bëgg gis Yàlla. Ah, lu leen fa dal mooy fa axazathum saa'iqa, lakk. Waaw, alkaande gu bon rek moo leen fi dal. Ah, kon daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu fa sa taraw na rabbakum ëllëg yowmal xiyaam, di ngeen fi gis Yàlla ña dugg àjjana. Kon daal maa ngi ñaan suñuy jëf Yàlla nay mel noonu. Ñun daal nañ fi gëm loolu rek, ne Yàlla kenn du ko gis fii ci àdduna bi, Yàlla àjjana lañ koy gis. Lillazina ahsanul xusna wa ziyaada. Ñiy jëf-jëf ju rafet, Yàlla dina leen fay lu rafet ba wis leen, dolli leen. Dolli nga mooy lan? Ru'yatullah, gis Yàlla fële ci àjjana. Yàlla bum ñu ump waaye. Kon suñuy jëf Yàlla nay mel noonu. Su melee noonu Yàlla na ko Yàlla nangu. Su ko nangoo Yàlla nañu ko fulal, ëllëg mu fay ñu ko suñ misaanul xasanaat, mu diis gann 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 gann, ñu duggee ci àjjana firdawsul a'la. Yàlla am na ko, mun na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Maa ngi ziar waa groupe bi yëpp, jël ziar bi teg ci loxo Abu Jamil, jëwriñu kër gi. Bu ko defee nag mu wasaare tasaare ko ci kër gi, ku nekk jot wàllam. Waaye Abu Jamil booy tasaare njëkkeel waaj yi, xaw ma Alaaji xaw mais ku kannasu la rek. Waaw, tëb naan ay Yàlla dañ koy gis ak wala Moussa la Yàlla doon wax ak waa léegi Moussa kañ bu dee ab yow ma ñëw sax ma ñëw ma ñëw ma ñëw. Waa Alxaaji Saane, Alxaaji Saane Jaane xaw ma suufi ay waa ji bi tur ba moom yéeme na de. Bu ko defee daal suufi gi nag moo ma ci jaaxal. Xanaa suufi bi ci groupe bi moom, suufi maa ngi lay ziar bu baax bu dee yaay dégg sama kàddu yi, di la baalu àq te di la baal. Waaw, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal, defal laala ko waa groupe bi yëpp. Bu ko defee daal yi ngay wax, waaw, du dugg suñ bopp bi, ndax yow waxoo fi li Yàlla wax. Bala maa dee ñu naan non Yàlla kon daa waroon wax lan uraak. Gars yi maanaam yéen fii ngeen ko teg daal, fii ngeen ko teg rek. Ah, yéen xanaa yow bu fekkoon sax du histoire Moussa rek, ah, ca ba mu waxee ne Yàlla dama laa bëgg gis, waay waay dellul tuuti arrière tuuti ca kaw, ah, nga déglu nag ña waxoon Moussa lan nu'minu laka hatta narallahu jahratan. Nga xool ñooñu leen fi dal rek, ñu fi ne woon duñ gëm Moussa mukk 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 mukk, loolu ne dañoo gis Yàlla faa nga daaj comme ni ngeen koy waxee nii. Ah, xool ñoon lan moo leen fi dal. Fa axazatuhumu saiqa wa antum tanzurun. Waaw, lakk rek guy jigee kaw asamaan tay, waaw, sa moroom di gis Lakk la ba nga xam Yàlla dekkalaat la. Ah, pour ku ne gis sa moroom nam fi alko rek. Ñi fi doon jéem a gis Yàlla lii lañ fi amoon. Te yéen da ngeen di def lu garaaw, parce que fi mu nekk nii yéen seen mbir dafa garaaw. Maanaam tëb naan noo Yàlla dañ koy gis ak bañ na waaw léegi Yàlla dañ koy gis, nga tëb naan maa yàllaak. Ah, yéen man da ngeen maa jaaxal fi mu ne du ngeen yem ci bii de, du ngeen yem ci ay kii de. Maanaam bu ngeen waxee gis Yàlla bañ ne waaw, ngeen tëbati ne maa Yàlla, ñu ne la doo Yàlla, nga tëb naan lépp yàllaak ay xaj beeg muus meeg tawhiid ak. Ah, bala maa dee nag ngeen naan gis Yàlla mooy tawhiid. Gis Yàlla fan la doonee tawhiid? Ah, yéen tawhiid mooy gëm sa boroom, gëm li Yàlla wax subhaanahu wa taala, li mu wax ci alxuraan ji nga gëm lool. Luy mu ko am tawhiid nii nga fi mel, Yàlla la wax ci alxuraan. Ah, Yàlla duñu ko gis fii ci àdduna bi mukk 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 mukk. Lépp loo fi gis rek ba ne lii mooy Yàlla yi, loolu lay saka Yàlla wuute na ak Yàlla, ndax Yàlla lay saka mislihi shay'un, dara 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 melul ni moom. Yàlla nit melul ni Yàlla, jinne melul ni Yàlla, ah, ngelaw melul ni Yàlla, malaaka melul ni Yàlla, ab yonent lu mu fi baax baax, lu mu fi foor foor melul ni Yàlla. Yàlla moo gën a yéeme lépp, dara melul ni moom. Loo jël ba misaal rek ba ni lii moo fi Yàlla, Yàlla weesu na loolu. Kon lii ngay wax naan dañuy gis Yàlla, c'est faux. Billahi allazi laa ilaha illa huwa, gisu leen Yàlla fa wa rabbil kaaba, gisu leen Yàlla tey, gisu leen Yàlla ëllëg, da ngeen di sóob. Waaw, ay jinne leen di feeñook lu ne, tëb naan maay yàllaak wala ba mu demee arasak, ah, tëb naan noonu wala lépp Yàlla. Maanaam seytaane ñoo fi indi di dugal yooyu ci bopp nit ñi rek pour bëgg ñoo sànq. Seytaane sànq na fi ñu bari rek. Cey seytaane ci mbokkam sànq nañ ñu bari. Te la ma ca gën a metti nag, ah, dañ cay ne nag foo ne nag ñoo ne ca dëgg nag. Waaw, tëb nag foo ne gisu leen Yàlla. Yéen malaaka rek mun leen koo gis. Yéen ñëpp koo fi laaj ndax fas ngaa gis malaaka, da ngay ruux daw. Yéen ñëpp malaaka kenn mësu ko cee gis. Nu ngeen di gisee Yàlla te gisu leen malaaka? Ah, doy na waar quoi. Yéen leen di palaane rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu defee nag way weddi yooyu nag dafa am solo, nit bokk ca sax faf nag, ndax wa man yakfur bi taaxut ba pare dooga nag wa yuminu billah. Waaw kay, moo tax yéen di wax day mel da ngeen a jàngul alquran. Wa man yakfuru bi taaxut, Yàllaa ko wax, képp ko xam ne weddi nga luy taaxut, taaxut ñoo ko weddi. Waaw, taaxut ñoo ko weddi. Waaw, ku fi ñëw jëw di ñëw di jéem a bandi bandi naan maa yàllaak wala maa yonti beeg wala wàcce naalaak noonu, léegi mun ngaa gis yàllaak, loolu lépp ay taaxut la. Dama koy weddi ba mu set wecc. Ba pare nag wa yuminu billah, ma jéem a gëm saa boroom. Nu may gëmee sama boroom mooy ma jàng ci alxuraan, Yàlla ne lantaraani. Kon loolu dama koy gëm, sama waxu boroom la. Yàlla moo ne Muusa lantaraani, mënuloo maa gis. Dëgga Muusa la ko waxoon, ab yonent amoon doole, am kàttan, doon xaritu Yàlla, di wax ak Yàlla, waxuma la ak man mi nga xam ne duma fi dara. Kon man mënumaa gis Yàlla. Yow it boo ko waxee da ngay sóob, gisoo Yàlla, ndax Muusa la pour doole, moo la gën a baax, moo la gën a ragal Yàlla, ab yonent la te gisul Yàlla. Kon baleen seen tappale laa leen wax leen lii nag sànq na fi ñu bari rek. Yéen yii moo leen di nax rek, kenn fël ne tëb naan la maay yonent bi wala noonu dem bi wala naa la yóbbu arasak, ngeen gëm ko naan noo gis naa yonent bi moo dikk sama néeg wala noo xoolal daf maa won nii kañ moom kañ nee na ma Yàlla gis nga ko kay wala yonent bi laa gis di sóob. Ah yéen waaye sa audio bi daal bala mu doon neex dëgg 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 ma téye ko rek à Heure de descendre, parce que fi mu nekk nii gëmmentu naa, mais kii daal bal mu doon neex à l'heure de descendre, ndax kàddu gi nga wax dafa yéeme, muy Yàlla ci boppam bu teewoon sama loxo sax ne ma dañ may gis, ma weddi ko, wallahi ma weddi ko, ma koy weddi. Waaw, ndax Yàlla subhaanahu wa taala li mu wàcce ci alquran mooy lantaraani, te téere boobu la ma Yàlla wax ne naa ko topp. Kon keneen ku ñëwoon fii tey feeñu ma fi ne ma maay Yàlla, téye sama loxo ne ma dañ may gis, dama koy wedd, dama ko naan saytaane rajim nga rek, yaa fi ñëw bëgg maa réeral, du ma ko nangu, ma ñëw. Tey it dafa yemul foofu. Xanaa jàngu leen yéen ñi naan da ngeen di gis Yàlla, xanaa jàngu leen Yàlla histoire bi mu nettali Muusa alayhi salaam. Yàlla ne histoire bi mu nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne lenn ca yahud ya dañu ne woon lan nu'minu laka ndaree xatta narallahu jahratan, ndaree dañoo gis Yàlla faa nga dajji li feeg lii amu fi rek mënoo fee wax a wax a wax a wax a wax ba ñu gëm la fi rek. Yow daal di ñu woon Yàlla, Yàlla mi nga naan am naag mooy rayeeg wala ay yombal xiyaam ak dee dekkeeg moo leen digal lii ak neen jullee leen ak woor leen ak def leen lu baax ak waaye Yàlla moom nag wan ñu ko nag, wan ñu Yàlla rek bu dee di ngay wax dëgg la, wan ñu ko lan moo leen dal ba ñu waxee dañuy gis Yàlla. Fa axazathumu saa'iqa, lii moo leen fi dal. Te it wa antum tanzuruun, lakk gu jigee ko asamaan mooy ñëw wàcc leen rey wan bàyyi wan taal tay ka lakk ba xëm, Yàlla dekkal nga xool sa moroom moom it benn affaire jóge ci kaw asamaan tay dal ca moom mu lakk ba xëm. Kon Yàlla nettali ñu histoire boobu rek pour ñu jàng ko nii rek dem, mais dañ caa war a jànge ñi fi doon jéem a gis Yàlla, Yàlla da leen fee def lu ñaaw lakk leen, ndax ñoo ne woon Moussa duñ la gëm mukk lu ne dañoo gis Yàlla, Yàlla alak leen ñoom ñëpp. Histoire bi ibratun waaraate la di ulil albaab, ubbi leen seen xel yi ba leen sóob gi du ngeen gis Yàlla. Xam naa ne moom ak ngeen a bëgg aay bi jékki-jékki rek tëb naan non lan taraani la Yàlla wax, waaye kay bàyyi walaakin nag bul dagg aay bi nag bàyyi nag. Waaw, walaakin géej ak ngeen koo bëgg rek. Waaw, waaye walaakin tamit daa yemul foofu rek. Walaakin unzur ilal jabal, waaw kay, fa in istaxarra makaanahu fa sawfa taraani. Waaw, tey ma jox la misaal bi joxe naa ko fi noonu rek. Yow dofu baay par exemple, nga ne woon Yàlla dama laa bëgg gis. Man moom du ma wax Yàlla dama laa bëgg gis, ndax xam naa ne Moussa ba mu ko waxee Yàlla dana ko lan taraani, moo tax fi mu nekkoon duma ko fi ñaan man. Mais yow nag mu wóor na ma ne sañ nga ko fee ñaan, te it ci yooyu ngay dox, moo tax kon misaal mi ci yow laa koy jël. Kon boo nee Yàlla yow sama boroom dama laa bëgg gis, Yàlla ne lan taraani, mënuloo maa gis, walakin waaye unzur, xool, fekk ba nga koy wax yaa nga woon fële ci côté Ngor, montagne Ngor wa. Yàlla ne xoolal rek, walakin waaye unzur, xoolal ilal jabal ci montagne, wala exemple laay joxe rek montagne Ngor bi. Unzur ilal jabal, xoolal montagne bi rek ni mu ngandee rek, ni mu fi amee doole rek.
Bii day xamal ne fa inistaxarra makaanahu, bu saxee palaasam ne tekk rek, kon yow fa saw fa taraani mun nga maa gis. Xoolal montagne bi, yaa ma bëggoon gis. Mu ne waaw. Mu ne ko waa léegi xoolal montagne bi. Muy xool montagne bi, di xool montagne bi rek. Waaye fa lamma tajalla, ba Yàlla defee tajalliyaat rek, ay éclair rek la wane rek. Xoolal, jaalahu dakka, Yàlla ne montagne ba ne mbell, montagne um ngor. Exemple laa la jox ni mbellu toj rajaxoo màbbatoo, ah màbb. Wasan xam Muusa daal di xam. Xam nga ne lu écrasé montagne, ndax boo xoolee xëñ na sax moom bu nekkoon ca montagne ba direct, moom boo moytul moom lu garaaw mun na gën a garaaw sax xëm. Mais unzur ilal jabal, xoolal de wax ji, xoolal wax ji, unzur ilal, xoolal ca montagne wala. Waaw, kon Moussa xawoon na dàndu tuuti montagne wi. Waaw, moo tax na ba mu kalaatee fële na bomb la bu kalaate fële rek mbell. Waaw, léegi fii mu taxaw nii rek affaire yi xaw na ko yëngal bu mu xëm. Waaye nag fa lamma afaaxa, ba mu ximmilikoo lu ca topp, ah Yàlla maa ngi tuub jëm ci yow, man de maay ki la njëkk gëm. Gëm naa ne daal lii ma fi doon laaj naan dama laa bëgg gis, ah ca dëgg-dëgg xam naa ne mënul nekk. Kon maay ki njëkk gëm ne Yàlla kenn mënu koo gis. Tey dafa yam foofu, Yàlla joxe waat na ci ay misaal ma ñëw.
Xam nga liñ fi waxati sa kannasu gaay nii, ah tëb naan yonent Yàlla Muusa jomb na muy ñaan loo xamante ne Yàlla du ko defal. Maanaam yi ngeen fi bëgg di indi yéen leen ca waata sawuf rek, lu ñu wax naan noonu ab yonent du ñaan lu jomb tak nangam sàng di soob. Waaw, affaire yu du loolu. Xanaa yow jàngu alxuraan, yonent yi ñaata ñaan lañ fi ñaan Yàlla mayu leen ko? Ah xam nga moo tax yéen xam benn ci Muusa mi rek alayhi salaam nee na Yàlla dama laa bëgg gis, Yàlla ne ko lan taraani. Nuux alayhi salaam ca doom ja, Yàlla ne ko duma ko def. Ak yeneen ak yeneen rek, bari na fi rek. Waaw, bari na fi rek ay ñaan yoo xamante ne rek Yàlla moom mayewu ko fi. Ah Yàlla lu munta ne du la ko may, bul sonal sa bopp. Waaw, bokk na ca ah ña fi yonent bi nag bëggoon na jullee nag ba di leen jéem a ñaanal sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko in tastaghfir lahum sab'ina marra lan yaxfirallahu lahum. Ah looloo gën a dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déggal lu ko Yàlla wax. Kon baleen seen yi tëb rek naan noonu yonent bi lu mu ñaan mustaxaal ak nangam sàngam ak ah baleen yii daal, baleen yii rek ma ñëw ma ñëw.
Ah fii de waxoo fi dara moom. Ay tabaski seen kër ak ay président ci ñun la bokk ak président ñun ñoo ko fal. Man mi bokk naa ci ñu ko fal, jàppale ko bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla taxawu ko bu baax. Waaw, népp lu ma mun rek ci taxaw taxawu naa ko. Xanaa kooku nag du ma fi tëj nag, wax dëgg Yàlla nag. Waaw, taxawu naa ko, def naa la ma mun de, wax dëgg Yàlla. Xëñ na daaw ma siiwur, waaye li ma mun lépp def naa ko ngir mu taxaw rek, wax dëgg Yàlla. Waaye yéen ah kii nii xanaa tey ngeen ko jox ci rek nii rek yéen ñii. Ah moom daal lépp kenn mënu ko wax rek. Waaw, ndax boobu daal tàppale yi bari woon na fi rek, gaa yi fara faraaw. Ah tey nag mut kii nag ngeen naan ci ñun la bokk ak ci ñun nàngam, te yéen ñi ñëpp da ngeen ko fi doon xeex, wala seen njiit yi dañ ko fi doon xeex laa leen wax. Bugguñu woon mu am fi dara, waaye Yàlla dogalul loolu. Kon bu leen ñu fontoo waay. Ah.